Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare ci weeru tedd wi, di ñaan suñu borom mu may ñu fekk bis ba ak jàmm, muy 18 fan ci weeru safar. Di siyaare mbokki taalibe murid yëpp, mbokki Sénégal yëpp, mbokki Afrique yëpp, waaye mën a nekk, di la bégoo, di la safo, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak ndimbal, te sëriñ bi rek tax. Di yeesal sunu njëbbal ci moom ak sunu cofeel ak bëgg giñ ko bëgg ak sopp giñ ko sopp ak wóolu giñ ko wóolu ak naw giñ ko nawlu ak doyloo giñ ko doyloo. Waxtu wu nekk, saa su nekk, mu gënal ñu lépp. Di sant bu baax nag moom. Xam nga, ci bayt bi ma bind nii rek bi sëriñ bi wax ne taaba nufuusu man taxallaqoo biya dunya wa uxra saaka fadlu rabbiya. Lu yéeme la loolu, murid bu ne mën na ko natt ci boppam. Waaw, man bi may jàng ba yegg si sax, dama ne sëriñ bi dey, li ma gën a yëm mooy xam gi ma xam gim xam taalibeem yi, xam lim def ci ñoom, xam fi mu leen yóbbu. Mooy xol yu set, xol yu sell, xol yu mucc ayib, xol yu defaru, bëgg Yàlla, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg saxaaba yi, bëgg lépp lu aju ci diini. Loolu Sëriñ Tuubaa def ci nun, def ko ci taalibe yépp. Xol yu mucc ayib, xol yoo xamee ne dañoo mucc ci kañaan, mucc ci soxor, mucc ci bodduwante, xol yu yaatu, xol yu ubbeeku, xol yu fees dell ak Yàlla, fees dell ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fees dell ak bëgg saxaaba ya ak mboolem nit ku baax. Loolu Sëriñ Tuubaa def, mu bind ko nag. Moo tax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bind rek, bu sa bët jotee Lawhul Mahfuus nga teg ko ci. Soo guddee fan, bu dee da nga gudd fan, da nga ko fekke. Bu dee lu mu wax ne dana ñëw. Taaba nufoosu man taxallaqoo biya dunya wa uxra saaka fadlu rabbiya. Murit boo seen muy dox, jàppal ne, gëmal ne, wóolul ne ku bëgg Yàllaa nga ne, ku bëgg yonente baa ngi ne, ku guy dund lislaam, koo xamee ne képp ku jëm ci Yàlla bëgg na la, wormaan lépp lu Yàlla bind. Loolu sunu borom ci kiimaan yi may sëriñ bi la bokk. Waaw, xam naa sëñ bi moom ko xam murid la. Waaw, kon lu rëy la loolu ko Yàlla defal, lu rëy la. Mooy koo xam ne ñi nga àndal ñëpp seeni xol dañoo defar, seeni xol dañoo baax. Li leen di metti mooy li metti yonente bi, metti saxaaba ya, metti képp ku nit ku baax, mooy lu naqari Yàlla. Waaye ñoom duñu añaane kenn, duñu soxore kenn, duñu boddi kenn. Li naqari Yàlla daal moom naqari na leen, li naqari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naqari na leen. Waaye lislaam ji ñu dund ak bëgg sëriñ bi ak Yàlla may gu may sëriñ bi ba nga xam ne taalibeem yooyu seen xol yi daa set wicc, seen jëm yi set wicc, seeni xol teey féex, mucc ci añaan, mucc ci soxor, mucc ci stress ak yu mel noonu. Moo tax ma ne taaba nufuusu man taxallaqoo biya dunya wa uxra saaka fadlu rabbiya. Kon sëriñ bi dafa wax ne sunu borom may na ma ba ñu ànd ak man ñépp aju ci man, seeni xol mucc, seeni xol defaru, seeni xol baax, seeni xol ubbiku, seeni xol yaatu. Moo tax mu ne wayan xoo bihi naxwi saxiidun wa sootu xaa. Sëriñ Tuubaa ku mu ànd rek ku baax la. Waaw, moom du ànd ak ku baaxut, du ànd ak ku baaxul. Moo tax ku bëgg Yàlla danga ko bëgg, ku bëgg yonente bi danga ko bëgg, ku bëgg saxaaba yi danga ko bëgg, ku bëgg nit ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi da nga bëgg Sëriñ Tuubaa, danga ko wóolu, danga ko sopp, danga ko yaakaar. Faasa muridun xaadaxuloo illaa taxalluqin biya wa yaxsa bil ilaa. Moom ñi ayu ci moom ñépp ñu texe lañ. Faasa muridun lam yamal minni bi ma bihi yahuusu xayral man ni. Mu ne képp koo xam doo yokkat ci man, doo sawara di ci man, nga xam ne foo toll si yitte jëpp yaa ngi ko jëmee ci man, ci bëgg ma, ci fonk ma, ci jox ma sa lépp, Sunu borom dana la jóor ay xéewal ci wet yëpp te da nga amuk texe. Te loolu lu wér la, ku ko natt gis ko sa bopp. Waaw, man fi mu ne dara naqariwu ma, dara lu dul la naqari Yàlla. Amul lu may tiit, amul lu may jàq, amul ku may soxre, amul ku may añaane. Mbindeef yëpp laa bëgg, te loolu sëñ bee ko def. Mbindeef yëpp lañ bëgg ngir ne Yàlla leen bind, te loolu sëñ bee ko def. Ay añaan ak soxor ak boddwante yooyu dañ koy dégg. Li naqari Yàlla daal moom dana naqari bépp jullit, naqari nu. Li Yàlla bëggul ñun bëgg nu ko. Sëriñ bi nag moo woman murid yëpp teg leen foofu. Waaw, moo woman murid yëpp teg leen foofu. Mbàkke Balla, li mat a def lépp def na ko, li mat a wax lépp wax na ko, li mat a liggéey lépp liggéey na ko, li mat a wane lépp wane na ko. Bëgg Sëñ Tuubaa nag du doy, lu ci waaye am du doy. Te looy gën a bëgg Sëñ Tuubaa, say mbir di gën di defaru, sa jëmm di gën di defaru, sa xol di gën di defaru. Ndax saa boo ko bëggee rek dugg ci bëgg Yàlla, saa boo ko soppee dugg ci sopp Yàlla. Li gën a gaaw defar ci xolub doomu aadama mooy bëgg Sëñ Tuubaa, ndax dalay womat jëmee ci bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, bëgg saxaaba yi, bëgg nit ñu baax ñi, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg mbindeef yi kaafatan. Saa boo bëggee Sëñ Tuubaa rek, ndax moom position bi mu ci taxaw lu leer la. Falaa tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, moom foofu la nekk. Waraaxi fil xalqi xaqa xaaliqihi. Kon boo bëggee sa xol defaru, sa jëmm defaru, bëggal Sëñ Tuubaa. Soo bëggee léppi àdduna yomb la, li nga yor lépp jox ko Sëñ Tuubaa, ndax day fulu, day fulu. Loo bëgg mu yomb la rek jox ko Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Yàlla day bëgg waayam, Yàlla day bëgg waayam, te moom Yàlla da koo bëgg. Waaw, kenn nattabliwu ko, ndax cër bi mu ko cëral kenn mësu koo gis. Kenn du dox wala nga jàng ba dégg cër bi Yàlla sëñ cëral Sëñ Tuubaa mu cëral ko keneen. Ku ne teg na ci sa bët, ñun ñëpp ñu ngi koy gis di ko seere. Wa inna ala zalika maha mina shahidin, lu wér la. Waaw, Sëñ Tuubaa moo ñëw fopp nit Yàlla yëpp bëgg leen, fopp gaay Yàlla yëpp bëgg leen, fopp li Yàlla bind lépp bëgg ko, lu ci nekk mu jox ko lam yellool. Jaamu sunu borom ci façon jaamin woo xamee ne mësee su koo jàng ci téere, mësee su koo gis ci histoire, mësee su koo dégg, mësee su koo teg bët, mësee su koo xalaat, mësee su koo imaginer. Bëgg Rasulullahi bëgg goo xamee ne kenn mësu koo teg bët, tàgg ko tàgg yoo xam ne kenn mësu koo teg bët, kenn mësu koo xalaat, kenn mësu koo njort. Saxaaba ya noonu, nit ñu baax ñi noonu, borom xam-xam yi noonu, kooku ci Sëñ Tuubaa la yem. Waaw, kon bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko, loo bëgg ci àdduna ak alaaxira moo koy maye. Xasaa'inu rabbi futtixat lii wa saxsa li xeeree dunya wa uxra wa barsaq. Yàlla moom la neex, moo bind, moo maye, moo def ni Sëñ Tuubaa ni mu ko def nii, may ko lim ko may nii, jox ko lim ko jox nii ci coobareem. Loolu kenn mënu ci dara. Ku ne nag seetal yow la Yàlla may, waaye moom Yàlla lii li ko may, ku ne teg na ci sa bët. Yàlla da ko beral loxo, da koo jox cër. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne soo bëggee xam li nga am ci sunu borom, seetal li Yàlla am fi yow. Saa boo bëggee xam cër bi nga am ci Yàlla, daraja ji nga am ci Yàlla, maqaam mi nga am ci Yàlla, fa nga toll ci Yàlla, mu ne seetal Yàlla lim am fi yow. Sëñ Tuubaa léppam la jox Yàlla, desewul dara, léppam, lépp la jox Yàlla. Bëgg Rasul la tamit lépp la ko def, dafa dem ba jeex ci yonent bi. Mahad mahabatil muxtaaru sayidina ubul maxaani wal ahlina wal walada. Kooku fa la martaba mbëggeel yam, fa la martaba shawq yam, fa la martaba cofeel yam, fa la martaba xarit yam, fa la lépp yam. Bu dee jaamu boroomam waxtu yëpp la ko jox, bu dee liggéeyal alxuraanam léppam la ko jox. Moo tax mu wax ne lawla alquraanu wal xadis wal xidma ma dumtu fi dunya laylatan waaxida. Bi ma ñëwee ci àdduna bu ma fekkutoon alquran ak sunna, genn guddi dama ko fi fanaanaat. Moom foofu la nekk. Moo tax Yàlla may ko lim ko may, def ko ni mu ko def, teg ko fi mu ko teg. Kon bëgg Sëñ Tuubaa ak sopp ko ak wóolu ko, lépp lu bëgg ci àdduna ak alaaxira mën na koo may. Soo bëggee sa xol féex, sa xol defaru, nga mucc ci raggi raggi saahir ak raggi baatin yi, tawati saahir tawati baatin yi, bëggal sëriñ bi.
Bëgg ko rek. Soo bëggee Yàlla bëgg la, bëggal waayam, toppal waayam. Te moom da def na Yàlla noo xam ne ak yonente bi ak saxaaba yi, nit du ko jàng ci téere, ci histoire, nit du dox ci am réew ba gis ko, nit duñ ko mën a nettal ba nettal ko ku mel ni moom, nit du mën a gént ba gént ku mel ni moom. Sëñ Tuubaa doo gént sax gént ku mel ni moom, ndax gént lu ne mën a ci nekk, lépp lu mënta nekk ci saaxir mën naa nekk ci gént, waaye Sëñ Tuubaa kenn du gént lu mel ni moom. Kon jëleel naa en réalité, waaw, en réalité kenn du ko gis. Léegi nga gis loo xamee sax mënta nekk ci réalité ba noppi mën a nekk ci gént, waaye nit du gént ba gént lu mel ni Sëñ Tuubaa, ku mel ni Sëñ Tuubaa baa ko ci lenn. Kon jëleel naa réalité bi nga xam ne fii ardil waaqi moom mënta ne. Waaw, Sëñ Tuubaa ku yéeme la, waaw, ku yéeme la. Bëgg gi mooy lépp nag, bëgg gi moo tax moom dafa wax ne taaba nufuus. Kon soo bëggee sa xol baax, sa xol defar, sa xol mucc, aju ci Sëñ Tuubaa. Yàlla ngay wër, ci moom la gën a gaayo. Wa tabi sabila man anaaba ilayya, moom dafa jëm ci Yàlla direct. Amul lenn lu ñu mas a gestu baa lu ñu mas a bëgg lu dul Yàlla. Amul lenn lu mas a jaamu baa lu ñu mas a wut lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta xëy jëm ci àdduna, mës ta xel àdduna benn xëy, du sagontu, du waxtu, du dara, léppam jox na ko boroomam. Kon ki bëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa la gën a gaawe. Taabat nufuusu man taxallaqu biya dunya wa uxra zaaka fadlu rabbiya. Ngëneelul Yàlla dafa am doole, ndax jaamu Yàlla ku ne mën na ko, waaye Yàlla ci ngëneelam fadlu taxsis xusuusi Yàlla mooy seet kim neex mu def ko ko. Kon loolu ngëneelul Yàlla lu mu jox sëriñ bi. Sëñ Tuubaa bu dee ci liggéey moo ci man ñëpp, bu dee ci jaamu moo ci man ñëpp, bu dee ci njàmbaar moo ci man ñëpp, bu dee aw fit moo ci man ñëpp, bu dee am xel moo ci man ñëpp, bu dee xam-xam moo ci man ñëpp, bu dee ak bëgg Yàlla yonte moo ci man ñëpp. Waaye rawatina xusuuse yi ko Yàlla defal mu nekk lu spécial, ndax moom li mu gisoon ci boroomam bëgg ko di ko wut, sàkku na ko ba am ko. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee foofu mu yem di ko sàkkul ba sàkkul ko loo xam ne moom mosu koo sàkku, te loolu moo ko bindal boppam. Talabta rasulullahi li fawqa matlabi minallahi rabbi wa rajalam yu xayyabi. Nee na li ma gisoon sama borom lépp te xeemeen ko te bëgg ko wut naa ko. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee fa di ma sàkkul ba loo xam ne man musuma koo sàkku wala sax yaakaaruma ko woon. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sàkkul ma ko ci suñu borom. Xalal lasi talaba kawnil xadim lahu salaama sil barisil xadimi liman lahu kulliyati xibaada xamdi wa man xaalafani abada. Moom lu leer lay wax. Kon lu am solo. Kon ñu ngi yeesal ci moom sunu cofeel, sunu mbëggeel lépp, di siyaare mbokki taalibe yi murid yëpp, mbokki jullit yëpp, di leen woo ci bis bi, di woo àdduna bépp ci bis bi, di leen ci ndokkeel te ci fas yéene dem ak liñ am lépp nag, lépp. Ndax moom li mu wax, koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nag ma ci santal Yàlla. Te mboolem façon buñ mën a jaamoo Yàlla nag, topp ni ko jëm ci Yàlla gën a gaaw. Te lépp lu ñu xool di ci séentu Yàlla, nit a ci gën a rëy. Doj yi ñuy topp ngir di xencu Yàlla, barab yi ñu wër di xencu Yàlla, nit a ko gën a foor. Wa man yu'azzim sha'aa'ir Allahi fa innaha min taqwal xulub. Nit a gën a rëy ci lépp lu ñuy topp ngir te Yàlla rek tax, ndax sirru bi Yàlla denc ci moom. Lahu muhaqibaatu min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfasuuna min amrillah. Secret Yàlla def ci doj yi, def ko ci tabax yi, def ko ci ay yoon, def ko ci ay ndox, bi mu def ci nit ko ëpp doole. Moo tax Yàlla wut lu koy garde. Kon kuy xeeñcu mbirum Yàlla ci aw doj, di ko xeeñcu ci ay tabax, di ko xeeñcu ci ay miire ki barab ak i ndox, nit ci gën a foor. Moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jël na loxoom bu tedd ba teg ko ci kaaba gi, ne ko ñu tabax la ma toj la, ñu tabaxaa la ma toj la, ba mu nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit. Kon mu'min lu foor la, waaye rawat na ku mel ni sëriñ bi. Ñi ngi siyaare ñëpp, di ci woo ñëpp. Kenn tamit du wër ci àddina ba gis bés bu mel nii. Moom ni ko Yàlla beral loxo dafa leer, nekkul lu ñu làmbatu. Danga koy xool gis ko, daj ko, na ci sës rik. Ñetti xel, ñetti yaqin yëpp nga ci am. Waaw, xelmul yaqin nag, xaynul yaqin nag, xaqul yaqin yëpp ci Sëriñ Tuubaa la daje. Foo xool rek gis ni ko Yàlla may, gis ni ko Yàlla beral la loxo. Loolu nag day am lu ko wane. Moom dafa waxoon ne képp ku jaamu Yàlla ni nga ko war a jaamoo, Yàlla fay la ni mu la war a fayee. Moom dafa jaamoo sunu borom ni mu ko war a jaamoo, xaqa tuqaatihi, sunu borom fay ko ni mu ko war a fayee. Lu simple, li mu yor lépp tamit dafa confirmer ne Yàlla ko jox, ndax Yàlla rek ay joxe.
Moom dafa ñëw, nit koo gis day am waxtu yu muy jaamu Yàlla, am waxtu yu muy sàkk àdduna, am waxtu yu muy nekk ci ay soxlaam. Sëñ Tuubaa lépp la dajale jox suñu borom. Yàlla may ko ni mu ko may, def ko ni mu ko day, ni mu ko def, def ko ni mu ko def, jox ko li mu ko jox. Ku mu naqaree da ngay dem ci Yàlla mi bind jaam ñi. Ku bu Yàlla nag bu àttee dogal nga ne ko li nga àttee li nga dogal du fi amee, dangaa nar a sonn. Dafa waxoon ne képp koo xam ne man Yàlla li may àttee neexu la, li may joxe neexu la, wutul beneen buur bu dul man. Waaw, wa man yarda bi qadaa'i fal yaltamis rabban xayri. Mu jeex tàkk. Yàlla mooy joxe maye, joxe na maye na neexu la, lijjanti ko Yàlla ba xam fooy mujj, wutal fooy mujj. Yàlla ne may àttee kum neexul, wutal beneen buur. Foo koy wute? Suuf si nga taxaw moo ko moom, asamaan si la siim waxi noppi, jaww ji la wër, environnement bi la wër, sa cër yi, sa xol beeg sa roxo gi, lépp Yàlla bind ko. Yàlla àtte jël jëmmi Sëñ Tuubaa ji def ko ni mu ko def, jox ko li mu ko jox. Bu la neexut foo koy jooytoo? Bokk na ci li gën a ñàkk solo, gën a reetaanlu, mooy di jooytu jëmm jox yaa ngi koy jooytoo ci ay internet, di koy jooytoo ci sa kaw min bari jumaa, te yooyu mënul dara, di ko jooytu ci nit ñi, te lim yor Yàllaa ko jox. Demal ci Yàlla. Booy jooytu da ngay jooytu sunu borom mi def ba xam. Ginnaaw mënoo ci dara, sa minbar bi nga taxaw, sa jumaa ji nga nekk, nit ñi la wër luñ ci man, moom lim yor Yàllaa ko jox. Te Yàlla nee ni may àttee kum neexul wutil kaneen. Jël Sëñ Tuubaa def ko nii mu ko def nii, jox ko lim ko jox nii, may ko lim ko may nii, mu naqari la, jooytoo ko ci Yàlla mi ko def, naan danga koy jooytu ci ay minbar ak ay site internet ak ay nit ñoo xam ne nee na ñoo dañoo demoon Saxoodiya wala Tunisie wala Caire, nga koy jooytu ci ñoom, wala nga koy jooytu Sénégal yi nga jàkkaar lool ngir bëgg loolu nim la naqare mu naqare leen. Ñàkk nga fulla ak fayda. Xaabat xulaatee maal xusaadi musamani xustu bi laa kasaadi. Sëriñ bi nee na may gu réy gi ma am dafa am ñu mu naqari, waaye ñooñu perte nañ, kokku nañ, ndax mënuñ ci dara, ndax Yàllaa ko def. Yàlla sunu borom mooma nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxiza ba'duhum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajmaxuuna. Tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Yàlla mooy seet li ko neex mu def ko. Dafa digle la mu digle, ñun ku ne am loo ci jël, la ci des nga moomal ko sa bopp, di sàkk àdduna, di wut di wutaale Yàlla. Sëriñ bi moom jël léppam jox Yàlla, Yàlla jël lu baax lépp may ko, mu jeex tàkk. Lu simple la. Comme naqar na, bu ko jooytu ci minbar yi, bu ko jooytu ci télévision yi, bu ko jooytu ci nit ñi, bu ko jooytu ci benn réew, jooytu ko Yàlla mi nga xam ne mooy def lu ko soob, mi ko def. Sëñ Tuubaa waxul lenn lu may boppam, lu muy am dana Yàllaa ma ko may. Demal ca ka ko may nga jooytu ko fa. Waaye yaakaar ne nit ñi mën nañ ci dara, nit ñi dañ cee mën tus. Moom li gën a jafe la def. Tubaab bi ku ñu jële fii 7 ans mun nu delloosi la ci sa sago. Loolu ku mu yéemut. Moo tax Cheikh Sidi daa wax ne li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy aar gi ko Yàlla aar ak dogg gi Sëñ Tuubaa am ci dogg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.